La di fa jàng ay tuxfatu Thiès ba tëdd Cheikh Omar Samb, kër Cheikh Omar Samb sa Erzan, guddik àllarba ci guddi comme tey. Kon alxames ci guddi bi ma tëddee ba guddi, Cheikh Rafal boot loxo yi di ma wër si biir Erzan. Ba ma wëree, ma dugg ci am néeg si gént gi, fekk fa benn naar bu toog weex tàll, karaw gu weex tàll, mu toog si benn njoowaan. Bi ma ñëwee nuyoo, mu daal di may woo, ma yëg si, mu daal di may jox soow ak lu mel num póon lu ñuul. Bi ma tëddee ba set di alxames si guddi gi, Cheikh Omar Samb daal ni ma: "Maam Cheikh, damaa bëgg ñu dem barabu sëñ Ablaye Yaqiin, def fa guddi àjjuma, ànd ak sama ñaari soxna yi, muy mama ak beneen soxna si damay faat turam." Biñ fa àndee, soxna Samb góor yàlla la, kuy liggéeyal yàlla Thiès, ku baax, Cheikh Seydina Aliou. Biñ jëlee taxi dem kër soxna Saybatu, ñu fay wër, jàng ba pare dugg siyaar kër soxna Saybatu. Bi ma ñëwee, soxna Saybatu damaa nuyu, xool ma, daal di jële ci rondal gi ceeb bu weex bu am nawe, daan ma koy jox, ni ma: "Góor yàlla, xéewlul ngir jëmmi Muhammad Rasulullah." Ma daal di xéewlu. Cheikh Omar Samb daan ni soxna si: "Àndal ak maam Cheikh, ngeen dem jëlal li ma wéef addiyee soxna si." Ñu dem wéef yi tëj. Man ko: "Maman, kii de di fekkee sëy Abdoulaye Yaqin mooy Muhammad Rasulullah bu wér."
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Tey nag ñi ngi fii Kër Samba Kane. Kër Samba Kane nag, ku ko wax sa xel dina dem si Bawol. Ñu nekk digganteeg Daaru Baaxum, Gol bi Njaay, Kër Ngànna, Baba Garage, zone boobu lañ nekk. Ñu nekk fii si daara Serigne Khadim Niang, borom Jaalibatu Marahib. Daara ji daara alxuraan, tàggat ndaw yi si lislaam. Maam Cheikh Mbuub nag la ñu dalal, di taalibe Serigne Faso Baaxum, borom léppay baax, muy waa Daaru Baaxam. Di profito nag di siyaar suñu jëwriñ Serigne Abdou Baaxum fee sa Baqiya, dafa am liggéey bu am solo, di sama wóllëre, di sama xarit. Jëwriñ dafa mel ni dafa jógee si liggéey bi, mooy xitma bi. Kon nag laataa dara di xew, dañ lay wax rek nga nuyu mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yi, waa Yakhine TV. Tamit di ñaanal Serigne Mountakha Bachirou, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin, yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Kon nag jëwriñ Serigne Cheikh, ñu ngi lay siyaar, bisimilah.
Ah, jërëjëf sëñ Abraay. Bisimilah, ausubillahi, inna waliyallah. Yaqulu laa ilaha illa allahu kulli wa laa ilaha illa allahu muhammadun salla alayhi illahu afdalu man arsalahu ilahu nabiyina ahmadu nurul anbiya wa nur rasulullahi inda rabbiya kitaabu ahmadu ibnu abdullahi ansinati wa zannani anillahi surtout bi sirrihi makatiban tasuur ahmaduna muyashir maasur sahadatu fi qur'anu wa nabiyi ma jaada fi sahiri wal maxfi gaddaani al ilahu bil kitaabi wa bi nabiyi bila kitaabi rabbi ilahu wa nabiyu ahmadu wasilatu lahu wa inni ahmadu karamati kawni ya abdullahi xaddima abdi wa inni abdullahi. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërë am maam Cheikh Ibrahima Fall, jërëjëfe Cheikh Mor Fass borom Daaru. Ablaye, aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, fa tabaarakallaa si nuyoo bi moom laataa dara di xew day sama wóolare, ñu toog ay at gisewuñu, ndax si daara ji lañ xamante, muy daara Jalibatu Maraaxib. Tamit di jaale suñu benn mbokk taalibe bu wàññeeku, muy Serigne Abdou Fall, lab fee sa géeju jogo bi. Ñu amoon taxawaay ba indi ko fii si Daaru Salaam, jébbal ko boromam. Tey jii ñu nekkoon si sarax si. Tamit di siyaar tamit képp koo xam ne bokk nga ak moom, comme ku mel ni Serigne Ousmane Fall, maa ngi koy jox wàccuwaayam, Serigne Khadim ak Serigne Mor Fall ak njaboot kam gi yëpp, ñu ngi leen koy jaale, waa dëkk bi yëpp ñu ngi leen koy jaale, ndax ku baax la woon, macha Allah, fa tabarakallaahu. Sëñ bi, tey waxtaan bi ñu bëgg a waxtaanee sa digganteeg waa Daaru Baaxum, nga tënk ko rek, lan moo la boole Daaru Baaxum?
Deret ak ndono Ak waajur ak cër biñ fa am. Ndax laxasaay gii ma takk, weer wi sama baay ko daan takk. Daan ko takkal sëñ Góora Baaxum, ñu tudde ko sëñ Góora Baaxum, jox ko ko. Mu koy liggéeyal ba sëñ Góora wuy àjjana. Mu koy takkal Seex Mor Faas ba mu wuy àjjana. Mu koy takkal Seex Ibra Baaxum ba mu wuy àjjana. Mu dem wuy ci àjjana. Du weer wi jotee damay bàyyi lépp lu ma doon def rek feddali laxasaay gi. Ndax dan ni kóllëre gannaaw lay féete. Ndax ku nekk li nga doon da nga ko war a nuyoo. Te ngëm-ngëm dafa am solo, sëñ Ablaye. Ngëm-ngëm, nee naa leen ngëm-ngëm yi nay rafet. Ndax ngëm-ngëm day dem ba nga nekk doom nga jur ko. Ndax ngëm-ngëmu Coon Sekk ci woy moo ko may Wally Seck. Ngëm-ngëmu Dubale si bële moo ko may Balla Gaye. Ngëm-ngëmu Falaye Balde ci bëre moo ko may Ama Balde. Ngëm-ngëmu Ablaye Ñang ci jàng moo ko may May Fatou Ñang. Kon ngëm-ngëm yi day dem ba nga nekk doom nga jur ko. Sama baay nag la mu gëmoon ci la ma jur, mu dig Baay Faal. Li ma booleeg waa Daaru Baaxum, dañ ma ci jur muy deret, ma juddoo ci ëtt ba. Noonu la ma booleeg waa Daaru Baaxum. Di profité di nuyu waa Daaru bépp, sëñ Yusufa mu nekk sama bunt sa kër ga. Di nuyu sëñ Góora Baaxum muy borom Daaru. Mu tudd nuyu sëñ Modou Fëri Baaxum, yàlla na ko Yàlla xar àjjana te yeexanu. Du nuyu sëñ Cheikh xalifab Cheikh Mor Faasa. Du nuyu sëñ Laat xalifab sëñ Modou. Du nuyu sëñ Laat Mbuur xalifab sëñ Cheikh Baaxum. Du nuyu Abdoulaat yi nekk ci kër gi yëpp. Émission bi dañ koy tënk, waaye du ma doon lim, mën naa lim kër gu nekk. Ma dugg fa wax sab xalifa. Du nuyu sëñ Mambay Baaxum, sëriñ sëñ May Baaxum. Du nuyu képp ku dëkk Daaru. Du nuyu ginaar yi sab Daaru sax, maa ngi leen di nuyu, du nuyu ñëpp barke Cheikh Mor Faasa.
Ah, macha Allah, fa tabaarakallaahu, si nuyoo bi nga nuyu képp koo xam ni rek njabootu Daaru Baaxum nga, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Man tamit maa ngi profité di ziar tamit Serigne Gora Diouf nekk fee sa Thiès, di taxawaayam si fee sa Daaru Baaxum, wàllu café geeg yooyu. Macha Allah, ñu ngi koy rafetlu, day sama wëllëre di sama lépp. Yaa Ndey Baaxum tamit fa la bokk, ñu ngi koy jox wàccuwaayam si barke Cheikhul Khadim. Leeral nga li la boreel kër waa Daaru Baaxum, macha Allah, loolu rafetlu nañ ko. Tamit bëgg nañu tey nga takk sa laxasaay dugg si maanaam si dëkk bi ak li ko wër di maajaal, te xam nañ ni liggéey bi ngay yëngu nga teg lépp dem liggéey. Lan moo waral maajaal bi ak lan moo pas-pas boobu, nan nga ko mën a leeralee mbokku internet yi?
Waaw, ñëpp xam na ni li may yëngu ñaw la. Mooy atelier di ko doxal, waaye si weeru jotee dama ko bëgg. Lii ma may gënal ñaw yi, parce que si laay gën a yëge sama bopp. Daaw bi ma màggalee, pour nga xam màjjal li mu def si man. Bi ma màggalee dama ne cëpp Tuubaa feebar. Man ant lam clinique. Ma ñëw jël ordonnance di faju ba weer gàmmu yu dugg wéruma. Bi weer bi ma war a màjjal, bis ma war a màjjale bi mu amee, damaa jóg jël der gi. Bi ma génnee sama buntu ko damaa miir. Waaye bi ma màjjalee ba ñëw rek ci laa jëlee garab yi ma bindoon yëpp sànni ko fi may wax ak yow. Màjjal moo may wéral. Ak Baye Fall nag dafa yombul, dafa yombul, ndax dafay nekk ci nangu ak xol. Te Seera Fall dafa bari kër yi mu tàbbi. Dañ ni Baye Fall, waa Fall la sant, waaye kër gu nekk Cheikh Mor Faasa Baye Fall la. Ndax dañ ne Cheikh Mor Faasa daaw julli, daaw woor. Kon si ngirum Cheikh Fall lañ ko dugal. Doo demee daaru loolu ba léegi ma nga fa. Màjjal bi may màjjal, wax naa la ko, sama këllu baay laa yor. Ndax ku si nekk li sa baay daan def bëggoo mu raaf. Ama ñoo xam ne nii dama naan alhamdulilah bi nga xamee sama baay saa yu weer musaana jot may baay góor a nga xam ne maam Limaamu Laay ak sëñ góor a baaxum ñoo seen ñaari ndey yee bokk ndey, ñoo bokk ndey ak baay. Nga xam ne foofu lu taqaloo la.
Sa mbengeen la sa
Sa waaw, sa mbengeen nga sa yoof. Nga xam ni càmmañu maam Seex Rafal ma nga sa yoof tëdd. Yaa ngay dégg. Nga xam ne mbir mi dafa jaxasoo. Man nag su may màjjal du doon man. Maa ngi koy wax doomu sëñ Seex Baaxum bu ma dajeel fële ci Mbaba Gara sànq. Man ko damaa ànd ak Seex Mor Faasa te damaa wér. Ndax du may màjjal, damay doon man ak Seex Mor Faasa ak saa baay. Su ma paree ba weeru gàmm yi jox ñi ma nekkal xam nan ma. Du weeru gàmm nekk jugee damay soppeeku, keneen laay doon. Daa mel ni doo ma mën a takk ci nit ñi. Ndax duñ bokk ngëm-ngëm. Ndax ku dugg yonent bi da ci joué, Cheikh Mor Faasa da ci joué. Sama liggéey bàyyi lu sama say bëgg ma muy booy, damaa bëgg sëñ bi di bég rek. Loolu moo ma dugal ci ak Baye Fall.
Macha Allah, macha Allah.
Lii ñu nekk day dëgg. Ndax Cheikh Fall dafa wuute dëgg. Man doo gisee Baye Fall du ma ci bëgg sax di sori ci wax ak ñoom. Parce que ku ko nuru yaakaaroon naa ne war ngaa seexlu lépp lu bon. Ndax Cheikh Fall day jullit àqan te daa jub. Ndax li Yàlla bëggoon Julli julleeg woor li muy def ci nit, moom la Seex Rafal far yóbbu ay moom. Muy doo fen, doo jëw, doo njaaloo, koo dimbali ta koo tane dimbali ko, da ngay dugg sa loon ne. Looloo waral julli geeg woor geeg jëm ñàkk gi di fekkee yaa ngi jullee ko woor. Jullee woor doom suba doom ngoon la. Waxuñu ku gën a ku dàq naa ni doom ku gën a wér lan wax. Seex Rafal bi mu xamee ne takk daa am, daa jël ay doomam dëkkal leen ci biir géej ndox. Nga xam ne wuti kuy rooti moom dëkk ci ndox jëratul nga yenu paan di jóge ci feneen. Set ak sell lépp mu ngi si biir Seex Rafal. Di profité woo di nuyu soxna Saybatu. Mu sëñ Ablaye
Fa la doon jëm sax, xam naa maa ngi lay yeggale sa nuyoo. Falaa doon jëm si dernière partie bi. Soxna Saybata Aydara bintu Muhammadu Rasulullah Abdoulaye Yaqin, yàlla na ko sunu borom yàggal sunu kanam. Moom day sama lépp, bëgg ma lool. Sànq ba tey ñu ngi may woo pour waajal màggal Cheikh Abdoulaye Yaqin sa Thiès le 2 octobre incha allah lañ koy waaj. Ni xam naa ñi ngi si préparation di si wax waa kër Samba tund Bawol bi yëpp, ñu ngi leen di invité foofu ngeen ñëw sa Thiès, sa barab bu tedd ba. Lan moo la boolee kër Cheikh Abdoulaye Yaqin ak loo ñu mën a wax jëmm jooju mooy kan?
Ah, foofa de li ma fa dugal mooy Cheikh Omar Samb ak Cheikh Moussa Bitey. Cheikh Omar Samb bu Seydina Aliou ñi nga góor yàlla, borom Daaru Salaam Belki. Dama nekk foofa di liggéeyal yàlla, di fa jàng ay tuxfatu Thiès ba tëdd Cheikh Omar Samb, kër Cheikh Omar Samb sa Erzan, guddik àllarba ci guddi comme tey. Doon alxames ci guddi bi ma tëddee ba guddi, Cheikh Rafal boot loxo yi di ma wër ci biir Ersan. Ba ma wëree ma dugg ci am néeg ci gént gi, fekk fa benn naar bu toog weex tàll, karaw gu weex tàll, mu toog ci benn njoowaan. Bi ma ñëwee nuyoo, mu daal di may woo ma yëg si, mu daal di may jox soow ak lu mel nu mu póon lu ñuul. Bi ma tëddee ba bët set di alxames si guddi gi, Cheikh Omar Samb daan ni ma: maam Cheikh, damaa bëgg ñu dem barabu sëñ Ablaye Yaqiin def fa guddi àjjuma, ànd ak sama ñaari soxna yi, muy mama ak beneen soxna si damay faat turam. Biñ fa àndee, soxna Samb góor yàlla la, kuy liggéeyal yàlla Thiès, ku baax, Cheikh Seydina Aliou. Biñ jëlee taxi dem kër soxna Saybatu, ñu fay wër jàng ba pare dugg siyaar kër soxna Saybatu. Bi ma ñëwee, soxna Saybatu damaa nuyu, xool ma, daal di jële ci rondal gi ceeb bu weex bu am nawe, daan ma koy jox ni ma: góor yàlla, xéewlul ngir jëmmi Muhammad Rasulullah. Ma daal di xéewlu. Cheikh Omar Samb daan ni soxna si: àndal ak maam Cheikh ngeen dem jëlal li ma wéef addiyee soxna si. Ñu dem wéef yi tëj. Man ko: maman, kii de di fekkee sëñ Abdoulaye Yaqin mooy Muhammad Rasulullah bu wér, soxna Saybat dina ma jox am soow ak lu ñuul. Maman ni maa man ko: wallaay jox na ma ceeb nag, waaye doyut, ndax ki ma gis si xeet Rasulullah la bokk, te gént ma boole ak moom, te Cheikh Rafal moo ma tegtal ca moom. Kon kii dina ma jox lu weex ak lu ñuul am soow. Bi ma ñëwee, soxna Saybatu daa bënn patu meew boole ko ak sunguf si ñuul, joxam na ma ni ma defal la ci góor yàlla. Ma ne fa di màjjaal ñi defal barab bi di ko peinture, may màjjaal màjjaal naa fa añ ci ñiy peinture barab ba. Ñoo doon peinture barab ba ba dugub bi ñu jëlee si biir barabu si Ablaye Yaqin, bi ñu ko joxee soxna Saybatu, man lañ ko jox. Ku ni nag Ablaye Yaqin du almahdiyu na xoolaat boppam. Soxna Saybatu dañ ni ku sol yére jigéen ni nga jëfe jigéen, kenn du ko xoole. Ko góor yàlla la. Soxna Saybatu góor yàlla la, maanaam dépassé na sax, ndax dañ ni jinne ya nekk ca forage Belayel ba bi mu amut fu naan, jinne ya ñëw soxna Saybatu ni ko danoo bëgg fu naan. Soxna Saybatu wax ko sëñ Abdoulaat, sëñ Abdoulaat ba nu fab te ab forage moo waral forage Belel bi. Kon yàgg naa am cër ci joomu sëñ Tuubaa yi. Loolu nag da lay wonal ni dooley Cheikh Rafal rek la lay won. Sëñ Abdoulaye Yaqin da lay won dooley Cheikh Rafal, ndax dañ ni Abdoulaye du ñëwaatee Muhammad Rasulullaay day jàppaat ci ngir Ibrahima. Bi mu ñëwee dañ ni ko doo toppaat kenn, Ibrahima ngay toppaat. Bi mu ñëwee ci Ibrahima la toppaat, muy Ibrahima Fall.
Waaw, minatul Ibrahima.
Kon jeex na. Kon nag sëñ Ablaye, pour nga xam ni di nuyu nag ña nekk Thiès ñëpp, góor yàlla ya fa ne, ku lim da ngay jiw. Waaw, waaye maa ngi lay xamal ni liggéeyal yàlla si jamono ji yombut, ndax di fekkee ni da ngaa yor sa man xamal lu ma gën a may confiance. Da ngay gis kuy xam ne ni day bongo.
Du xëyee day sang ba set di dox di càqu si télé bi di tiitaru. Man tëb laay damay tiitaru. Ndax am ndegam ñi liggéeyal saytaane ñooy tiitaru. Waxuma laa ñun ñuy liggéeyal Yàlla. Man fi ne damay tiitaru. Damaa fuuy. Damaa tiitaru. Ndax da ngay gis koo xam ne ni bongo la yor bënn nopp yi takki jaaro. Di dox di si am ñi naan kii kat star la. Muy tiitaru ca koñ ba. Ndegam ñi iblis jàpp ba moom leen. Def leen i taalibe ñooy tiitaru. Waxuma laa ñun ñuy liggéeyal Seex Ibra Faal nag.
Dëgg la.
Loolu nag laa amoon ci li may wax réew mépp. Man ki ma ñee mooy kuy liggéeyal Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall. Di ko jaarale man nag damay taalibe Cheikh Omar Passa. Waaye nit ñi ñuy tiitaru te doon taalibe iblis. Ñi leen di tàccu. Ñuy liggéey outil, xam nga outil. Doo demee mécanicien yi da nga naan am na outil yi. Am ñoo xam outil iblis la. Am ñoo xam tañaagu iblis la, ñooy dajjal iblis. Am ñoo xam ni fer sib iblis la. Fi iblis bëgg a dagg. Am ñoo xam martu iblis lan. Am na ñoo martu iblis yeeg pont iblis yeeg. Duñ demee bay tiitaru nag. Waxuma laa ñun martu Serigne Touba yeeg martu Cheikh Ibra Fall, ñun dañoo war a tëb di dal di bonde. Waaw, léegi nag doo ñàkkee fayda. Dañ lay joyanti. Dañuy bëgg koo xam day bongo. Bëgg ko mbërum làmb naan fan si kële bu diw. Muy tëb di dal. Jànkat xës bi si koñ bi ñu koy soofantal naan day seex seexlu. Jànkat alxuraan bi si koñ bi ñu koy naan sawaay daa fuuy. Yow mi liggéeyal Yàlla duñ la ñu lay doye dil. Kee du bënnem noppam du bongo ñu lay defee sa naan kaay di la béggee. Yow nag yow mi liggéeyal Yàlla nag dañ lay soofantal ci koñ bi naan day seex seexlu de, est-ce que lim ne dëgg la? Do nit ñi seytaan da leen dugg. Seytaan néewtu fi ay doom la fi am. Dugg ci ñoom. Ñu koy liggéeyal.
Ñu koy liggéeyal.
Nan xam loolu bu baax. Kon nag ndokk bi nekkee uti Seex Rafal. Ñoo xam ñu doon mart ba. Ñoo xam ñu doon pont ba. Ñoo xam ñu doon siba. Ñoo xam doon kol ba. Man li nit ñi tiitaru nag, waruñoo tiitaru. Da ngay gis mbërum laam mën teg muy tiitaru naan maay star nangam. Ku woy stade feesal stade ba fees ñiy tiitaru. Ñun ñuy liggéey Sëñ Tuubaa ñoo war a tiitaru.
Cey ak Sëriñ Tuubaa cey.
Nan bàyyi tiitaru bi. Tiitaru bi ñun murit yee ko moom. Ablaye waaye yaa ngi tiitaru.
Barke Cheikhul Khadim maa ngi tiitaru.
Del tiitaru.
Waaw, te barke borom Tuubaa.
Ndax da ngaa raw iblis, da ngaa mucc ci iblis. Te kuy tiitaru ku mucc ci iblis doo nga war a tiitaru. Te ñun Baye Fall ñoo mucc ci iblis ko ñoo war a tiitaru.
Waaw, loolu day slogan bu bees la. Kon gars yi baax yi dañoo war a tiitaru. Ndax parce que ñun la sunu borom àndal te ñun la sunu borom di bëggee. Ndax boo xoolee adduna bi da ngay gis ñun jàppee star mooy ñoo xam ne si zaahir bi la ñuy dund, nekk si TikTok beeg nekk si kii ñu naan ku leen gis di leen fan. Booy fan da ngay fan kii liggéeyal Yàlla te gëm Yàlla comme ni nga ko waxee nii di tiitaru. Kon nag gars yi nañu tiitaru si ni ñu Yàlla melal, laxasaay gi, gëm Yàlla gi, Alxuraan karim gi ñuy jàng, xas di Sëñ Tuubaa yi ak bëgg gi bëgg Sëñ Tuubaa. Kon nag Sëñ Seex, kon yow day danga maa soññaat. Ndax gars yi des fois dañuy ñëw sax di la doy di lool naan la ah diw day sa laxasaay yi ngay sol wala diw day nii nga mel nii war nga koo dépassé ndax xale yi nekk si jamono. Fekk li xew sa jamono mooy bëgg Yàlla di liggéey Sëñ Tuubaa te di roy Maam Cheikh Fall si ab doxinam.
Moo luy jamono.
Waaw.
Jamono doo koy bind, da ngay bind jaa jiim miim nuun. Jamono mooy jaamu maanu nangu. Doo ko deful newoo ci jamono. Parce que dooy bind jamono da ngay bind jiimun, bind miimun, bind nuunun. Jamono mooy jaamu maanu nangu te ñun noo nekk ci jamono kon dañuy tiitaru.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Te gars yi boo xoolee ñi ni jàppee star mooy ñi ñàkk maanu. Maa ngi tuub si kaddu yi. Ñoo ñi ñàkk maanu ñoom na ni jàppee ay star, maanaam ñoo xam ni dañuy jël ay ayibu jàmbur di ko weer wala ñuy dugg si yoo xam ni ay détails yoo amul benn solo. Ndax damaa am benn jàngat démb heure bi maa ngi Daaru Salaam si levée du corps bi, ma xool ni nit bu génnee àdduna du mënal boppam dara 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 dara, fekk defaluñu ko lañ ko war a defal du mënal boppam dara. Léegi yow nga nekk si àdduna war a mënal sa bopp, maanaam mën a def, mën a liggéey, mën a am, mën a wut, mën a lépp, ngay jël loolu waroon ko jël delloo ko Yàlla, nga koy delloowaat seytaane. Yaa may dégg bu baax fa may waxee ni. Kon looy ñaaxaat ndaw ñi nekk si àdduna bi waroon na delluwaat si Yàlla, xalaat ni bis dina ñëw dinañ leen jàpp dugal leen si pax wan leen ginnaaw. Ndax nee nañ ku dee dañ lay suul wan la ginnaaw dem waxal ñuy dund. Comme mooy kër gën kon ba fan jógee këru dëgg. Kon nag nan bàyyi xel looy wax ndaw ñi nekk si àdduna bi di def noo xam ne neexul Yàlla.
Xam nga bàmmeel ak bàyyi ci xel ñoo yem. Bàmmeel moom ku fa dugg bàyyi saw melo. Ta ay pexe. Nit amuti pexe.
Ndax nit li muy li ñu yaakaar daa ami pexe, gerte ko ëpp pexe. Ndax gerte nit doo ko suulee di suulee ko, te gerte saa yoo ko suulee ko du tawee mu suulee ko. Kon nit amuti pexe. Gerte ko ëpp pexe. Pexem nit mooy jaamu Yàlla. Ndaw ñi am na ñu doon jàmbaar lool. Dëgmal Yàlla. Am na ñoo xam dañ leen di défier. Nee naa leen, xoolal ñi jóge daara. Damay seetaan benn woykat mu ni moom ab jàngkat la woon. Mu ni ab jàngkat la woon di tari jaali batu di jàng. Def naa Waly deux la. Damay tudd tur. Ndax xam naa leen.
Tudd man kay bari naa.
Yaa may dégg, mu ni jàngkat la woon. Ma ni kasara Yàlla. Yaa ngi dégg. Ndax ku jóge ci lu baax dem ci lu bon, Iblis moom nga wuyu. Bu nu gondi ci doo toppee lii ci ngay amee àdduna. Sëñ Tuubaa moo moom àdduna. Te Yàlla dani nitam ñi laay dimbali, te dañoo yaakaar ndimbalul Yàlla. Dañoo yaakaar ni alal la. Ah sëñ Ablaye, lan mooy noflaay? Man damaa gis ñi am, man bëgg milliard sax doo ko bëgg yow xaalis. Parce que da ngay gis ñu ko am di gën a sonn, di gën a guruma. Lii dalal nit ngay laaj lan la. Man damaa gis alal ñu ko am ñëpp dalunu, noppaluwun. Lan doon waroon defoon Yàlla ma ngay manqué. Kon luy dalal nit lan la? Ablaye, esprit tranquille, noble, tant que nekkoo ci Yàlla gëm ko mënoo nekk noble.
Waaw, esprit tranquille, cœur purifié, xel bu sell, xol bu féex.
Waaw, noble nag ku gëmul Yàlla mënoo doon noble. Xam nga lu tax nga gëm Yàlla nekk noble? Da nit ñi buuxante. Yow da nga naan tekk. Ku dalul mënoo nekk noble. Ndax Yàlla daa dal loo tax mu nekk noble. Da ngay gis borom alal joo xam day fërëx fërëx yi. Lam denc ci banque bi, ku ko doon compte loo 5 weer du ko mën a compte. Te mënta toog. Te mën cee jox, mën cee dimbali kenn. Li ma naan yor ndox mu bari, ay bërigoom ndox si sa kër. Ay garab yi mën a keral nit di dee. Te mënoo leen a roose. Kasara Yàlla la. Mooy borom alal yi yor ay milliards. Nga gis benn xale bu yor as bitik sa buntu kër. Nga yor milliardaire. Nga xam ne mën nga ko woon ni ko ah yow yaa yor table ji, ngeen ko waaw, mun la noo déparé, ngeen ko naa mun ko yow de jàmbaar nga. Waxuma ñuy dimbali ku deful dara de. Nan xool booy yi yor mbagg yi taxaw ci tali yi. Nga xam ne ku leen ubbil bitik, wala nga jox leen dara, wala nga lijjantil leen ñu tukki ñu dem, ñu jox leen ñu dem. Liggéey li Serigne Touba.
Macha Allah.
Financement yomb na. Financement da ngay xool ku financé boppam as tuut. Maanaam ku ji ngay jox engrais.
Macha Allah.
Doo xool kuy toog, ku toog nga koy jox engrais, xanaa du ko lekk.
Dëgg la de.
Nan xool xale yi yor. Di nga yor bitiku mbagg. Nga doon milliardaire, dawal sa oto ni xool ko. Nga xam ne kii lii mu ne mën cee day yéex pour mu dem. Ngan ko lii nga yor, mun ko waa xaaral ma jox la nangam nga liggéey. Ñoom mën nañ cee defal Yàlla.
Macha Allah.
Waaye dañuy ànd ak seen alal ji. Alal léegi mattum sawara lan ko def. Moo leen di xambal seen sawara. Barke borom Touba doole si barke Cheikh Mor Fass borom Daaru. Xaala Ubaydullahi Ahmad al Mulim al muntaxasisu bil isati rahim. Xaala Ubaydullahi Ahmadul Mulim al muntaxasisu bil isati rahim. Alhamdulillahi lazi qad satara bi fadlihi ma fi xannil wara hatta yasu annani sudini wa asa musani al kulayni makanani yaxbahu min kulli layim. Subhanahu rabbal karimi wal hakim. Suma salamani bilantiyai alal karimi saibil ghayai Muhammadun fil khuluqil asimi wala ali wasabi sabil taslimi. Hasa wa qasdil yawma hamdulillahi wa sukruhu jalla bila tanayi. Huwa ilahu khaliqur rahmanu wa huwa rahimu malikul dayanu. Huwa salamul muminul qudusu huwa almuhayminu lahu nufusu. Huwa alazizu wa huwa aljabbaru wal mutakabbiru wa huwa alghafaru wal mubdiu al musawwiru al alim al bariu al aqaru wal hakim. Huwa al muqisu wa munzilu wa samiq. Huwa latifu nakumul khadlil badiq wa rafiqu wal wududu wa huwa al khafidu wal basitu al majidu wa huwa al khabidu wa huwa raqibu wal mujibu al wasiqu wa huwa al baqisul khuyum wa huwa al nafiqu wa huwa al qawiyu wal matinu wa jalil wa huwa al waliyu wal ghafuru wal wakil wal waqidu al muhyi al mumitu al hayyu wal mutaghali al barru wal ghaniyu wal ahadu al fardu huwa al muqaddamu huwa al muakhiru huwa al muntaqimu wa saxiru razaqu wal waqabu wal batinu fataqu wa tawabu wa huwa zil jalali wal ikrami wa malikul mulku alal dawaami. Jërëjëf, ñu santaat bu baax sëñ Ablaye. Maa ngi nag di nuyu waa Daaru Baaxum bépp, di la nuyu sëñ Ablaye, di ñaanal seen site bi, Yàlla na ko Yàlla dajale àdduna, Yakhine TV. Di ñaanal sama waajur wi, yaay Mati Seen, Yàlla yàggal ko fi lool te wér ak mboolem jullit. Di leen wax ni nag ñi ngi tuub lépp si kàddu yi ñu ci am, di ñaanal seen Xaadim Ñang muy borom daara ji Jaalibatu, di sama xarit nga xam ne dañu yàgg comme ni ma yàggee ak yow. Di nuyu sama rakk ji di sëñ Mbay, di nuyu ndongo yi fi nekk yëpp, di nuyu sama jigéen bi Seex na Mareem nga xam ne lu ne la may defal, di nuyu waa kër Samba Kane yëpp. Tund yi nag dafa fekk ne 60 village la, village bépp ma xam, ñëpp a ma jox cër, ñëpp a ma fonk. Di nuyu sama ki nga xam ne ni nag faaw ma tudd ko, muy Ibrahima Khalil Fall, nga xam ne mooy meeru dëkk bii. Sëñ Ablaye, kooku daa tabax kër gi jar 20 million, jox ma ko àddee Serigne Touba. Kon damaa bëgg sit bépp xam ni Ibrahima Khalil Fall mi nga xam ne nii mooy meeru kër Samba Kane di liggéeyal Yàlla, man Baye Fall bii la xool te defalu ma ko man dong, day xool ab góor Yàlla buy liggéeyal Yàlla. Kooku de mi ngi liggéeyal Yàlla, dafa jël man mii di Baye Fall di liggéey Cheikh Mor Faasa, mu xam ne awma fu ma dëkk, mu koy tabax, wooy maçon, may romb kër ga, xaw ma woon ne sax maa ko moom, naan fii de doy na waar. Bi mu paree mun ma kaay jël caabi yaa ngi addee Sëñ Touba. Te damaa bett, te damaa woo téléphone, waxuma ko, damaa woo téléphone. Du fekkoon da cee bëgg ngis tan day ñëw ba ci man jox ma ko, waaye téléphone la ma woo ni ma demal ci diw mu jox la kaari kër gi, def naa ko addee Sëñ Touba. Kon Ibrahima Khalil Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàggal ko ak njaboot si barkeb Sëriñ Touba doole si Ibra. Jërëjëf sëñ Ablaye.